Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di leen nuyu ku si nekk nag, maa ngi la fekk fi nga nekk, di la jox sama loxo nag. Waaw, di fas yéene ñëwaat ak tey nag ci beneen recette. Waaw, sunu sauce pois, sauce petit pois lañuy togg tey. Léegi tey ndawal man duma ko saaf, dama koy muusal. Léegi raxas naa sama ndawal, teg naa ko ni, def naa tuuti xorom, daggate naa benn doomu laaj tamit def ko ci, dama koy muusal daal. Waaw kay, sauce petit pois ak waa waañu mami. Waaw, léegi mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxoon. Léegi sama ndawal muus na. Léegi dama ciy def lu tolloog, dafa am diw daal graisse bi, lu tolloog walaat. Man moom bëgguma diwlin bu bari, doy na noonu. Léegi maa ngi ñëw nag préparé sama nokkos. Sama nokkos mu ngi ni, am na laaj, am na poivron vert bu am piquante bi, am na beneen poivron vert bi, am na jaune. Léegi dama ci def kaani, def ci tuuti kaani nag, parce que piquante kii dafa am piquante, moo tax dafa am bu am kaani ak poobar ak sama saf-safal à base de laurier ak soble ak carotte bi, moom laa ciy def. Waaw, maa ngi ñëw fas yéene ko def tuuti ci nokk ci rosi bi ndax mu doore. Léegi mu ngi nokkos baa ngi, dama ciy def tuuti, mu jox ko guur pare day doore. Noonu sunu ndawal xonk na. Léegi dama ciy def ndox parce que des na tuuti daal, ñoragul. Te dama ciy def ndox. Léegi def naa ci ndox ni, dama koy kii ba mu gën a ñor parce que dafa xaw a dëgër tey. Waaw, mu ngi noonu. Léegi sama pomme de terre, dama ci def pomme de terre. Pomme de terre léegi dama koy saaf fii ba mu xonk, dama koy saaf fii ba mu xonk à part. Ok. Waaw, ñu ne ni léegi man kii bi dama ci def carotte, dama ci def tuuti carotte. Mu ngi noonu, ndox bi des na tuuti. Mu ngi noonu. Léegi sama soble yi nii ak sama nokkos bi ma dëbboon, poivron yeeg laaj yeeg yépp a ngi ci biir. Waaw, ak saf-safal bi ma leen waxoon. Léegi moom laa ci def ni mélange ko, bàyyi la temps que carotte bi di ñor, comme que pomme de terre bi presque ñor na. Après ma def ko ci soog si def petit pois bi nag. Waaw, léegi nag sama sauce soble presque ñor na. Léegi maa ngi ci def sama benn kuddu moutarde rek doy na, ak tuuti vinaigre, tolloo ci kuddu rek. Te sàppale naa ko daal, saf na poobar, saf na sama saf-safal ak xorom ak yëpp saf na moo soxla woon. Léegi nii carotte bi tamit presque tuuti moo ci des. Léegi dama ciy sotti pomme de terre bi. Noonu léegi ma ñëw def si nag sama petit pois. Muy noonu, sama petit pois ngi nii. Léegi def naa ko samay mélange yëpp, daal di wàññi sama feu nag, après lépp ñorandoo, parce que yee moom presque ñor na ba pare. Petit pois bi rek tamit dafa ñor presque. Ñu am suñu drapeau Sénégal noonu, vert jaune rouge. Waaw. Ay ca boog waa waañu ma mengoog ñu noonu doon leen wax nag, macha allah. Léegi nag seen sauce petit pois pare na. Waaw, ñu ñëw léegi daal di leen koy yekkal. Mu ngi noonu, diwlin bi génn na, pomme de terre bi ñor na, carotte bi ñor na, petit pois bi lépp jaar na yoon, macha allah. Ñu ñëw yakkal leen ko léegi nag, incha allah rabbi. Ca boog waa waañu ma mi ñoo ñëw ak yéen nii doon leen wax nag, macha allah, seen sauce petit pois pare na. Mu ngi noonu. Waaw, liñ soxla woon yëpp jox nañ ko. Waaw, di ko fas yéene yakkal nag sama mbokk internet yëpp. Waaw, Di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen bu baax, di leen wax bu leen fàtte di aimer, di abonné, di partage suñuy chaîne ak suñuy vidéo. Jërë ngeen jëf, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, jërë ngeen.